Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ama baadu, salaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu képp koo xamante ne moo ngi ñuy déglu rek ci Al Khalifa TV, di la ñaanal Yàlla, di la jaajëfal, di ñaan rek ñu gën a abonné ci chaîne bi. Su ko defee rek ñu bëgg a taxaw seetlu rek ci un mois yi nga xamante ne moom la président Bassirou Diomaye Faye jot a defagum. Di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala réussir, parce que su réussir rek képp kenn si ñun rek dina si gis boppam. Su ko defee rek di ko fàttali li nga xamante ne moo nekkoon, la nga xamante ne moo nekkoon yéene population bi, mooy lan? Mooy jub ba pare daal di jubal. Waaw, parce que ñoom saa su ne bu lan daan dégg rek ci kàddu yooyu la ñuy faral di yëkkati. Ñu bëri ndëkk, ndaw yu bëri ak mag yu bëri am ci ñoom yaakaar, parce que lu tax nee na de ñoom de fi nekkoon dañ leen jubal. Comme te loolu leen jaayoon la nga xamante ne mooy population bi, population bi jëndal li ñu leen jaay. Kon su ko defee rek ñoo ngi yaakaar tamit ne pouvoir du ñëw rek ñu daal di soppeeku. Su ko defee rek di leen fàttali li nga xamante ne moom la ndaw yi nekkoon, mooy pour leen dimbali leen seen wàllu dunde bi, ñu daldi leen dimbali ci wàllu boobu, ci lépp loo xamante ne wàllu mën nañ ko yokk, ñu yokk ko rek. Mooy lan? Mooy ci wàllu dund bi ñu jëm see jàpp bu baax a baax. Waaw, wàllu dund bi jëm see jàpp bu baax a baax, rawatina ndëkk wàllu jikko yi tamit lu am solo la, lu am solo la, parce que bugguñu lii fi amoon amaat fi. Mooy lan? Mooy li nga xamante ne moo fi daan am, deret yu bari tuuru, ñu bari ñàkk seen liggéey, ñii ñàkk seen loxo, ñii seen bërëb liggéeykaay ñu ñàkk ko. Ngir lan? Ngir ne ñoom de ñoo ñëw taxaw ne nguur bi nekk fii li ñuy doxalee du noonu, waaye ñoom dañ bëgg indi beneen doxalin bu bees ba ñépp yaakaar ci ñoom jël jox leen loolu. Kon su ko defee rek di leen fàttali rek ne mbokk yi ñëpp a ngi toog di xaar ngir ñoom li ñu waxoon ñu daal di koy jëmbat. Teel na dëkk, teel na, parce que tey na am un mois, teel na. Waaye su ko defee rek di leen gunge ci loolu rek, di leen fàttali ne leen dëkk ndaw yi nga xamante ne ñàkk na seen bakken, ndaw yi nga xamante ne seen loxo yi dagg na wala seen tànk, wala ñi nga xamante ne jot nañ ci ñàkk seen bërëb liggéeykaay, wala sax ñi nga xamante ne tamit ñoo doon góorgóor seen wàll di teg ay table, di góorgóor di jaay, loolu yëpp yàqu. Ngir lan? Ngir bëgg a changement. Ñooñu moom suñ demee ba soppeeku nguur gi, suñ demee ba soppeeku, su ko defee rek dina amati lay, wax dëgg Yàlla. Kon su ko defee loolu dina leen coûter cher bu baax a baax. Bu dul population bi sax Yàlla du seetaan. Su ko defee rek lu mën rek nañ jéem a góorgóorlu ci wàllu wàññi bi, ceeb bi, courant bi, yooyu yëpp ñu jëm see góorgóorlu, parce que dund bi métti na lool. Sa salaire yi Sénégal demeewul noonu, wax dëgg Yàlla, salaire yu Sénégal demeewul noonu. Soo fayee ko balaa la dis rek sa xaalis jeex, parce que lu tax ay bor rek a lay topp. Waaw, ay bor rek a lay topp. Kon su ko defee rek ñu leen di fàttali ne lu mën a wàññi rek nañ ko wàññi. Waaw, lu mën a wàññi nañ ko wàññi. Di ñaan population bi tamit, comme te ñoom ñoo leen jëloon teg leen tamit, ñu toog rek taaxi lu tuuti rek may leen ñu xool fa lañ jëmee Sénégal incha allah. Sa am nañ si yaakaar Yàlla sa la gën a teg leen si yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi.